Aywa, bismillah. Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alimun. Abda'u bima bada Allahu bihi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, ala ma hadana, walhamdulillahi ala ma awlana. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illa Allahu wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walaw karihal kafirun. Aywa, bismillah. Ñi ngi Safa jëm Marwa. Bismillah. Lii mooy montagne bi, lii la ñuy tuddee Safa. Maam Haajara, yéen li ñuy dox nii, yéen jigéen ñi, yéen a ko njëkk a def. Maam Haajara fii la yéegoon ci kaw xeer bi di seenu maam Ibrahim, gisu ko, mu dox jëm Marwa. Baagante yooyu mu doon baagante, moom la Yàlla barkeel bañ koy baagante. Xeer bi, montagne bi mooy Safa, mooy xeer ba la ngeen di seen ba ñuy dem, moom mooy Marwa, incha Allah. Bismillah. Lampe bu verte bi ma leen doon wax, moom la ñuy seen nii ci kanam. Buñ fa tollee, góor ñi dañuy ñukk, jigéen ñi ngeen dox. Rabbana atina fi dunya hasanatan lañ fay waxaat. Lampe bu verte bi bañ koy jeexal, dañ koy topp ba mu jeex. Waaw, lii mooy lampe bu verte bi nekk Safa ak Marwa. Moom la ñuy yoonal boo doxee ba toll ko, ñii góor ñu yokk seeni jéego, ñii jigéen ñu dox, incha Allah. Rabbana atina fi dunya hasanatan. Ñaani day continuer fii, ñaan rek la ñuy def, incha Allah. Ñaani day continuer. Yàlla nañu Yàlla nangul ñaan yëpp, incha Allah. Ñu bàyyi waxtaani, ñaan yi continuer, incha Allah. Bismillah. اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته وأعذنا من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربي اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته وأعذنا من مضلات الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عصمنا بديننا وطاعتك وطاعة رسولك وجنبنا حدوده. اللهم اجعلنا أحبك، اللهم اجعلنا نحبك ونحب ملائكتك وأنبيائك ورسلك ونحب الصالحين. اللهم يسر لنا اليسرى وجنبنا العسرى واغفر لنا في الآخرة والأولى واجعلنا من أئمة المتقين. اللهم نجنا من النار مع عبادك الصالحين.
Ma alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Laa ilaha illa Allahu haqqan haqqan. Laa ilaha illa Allahu ta'abbudan wa rizqa. Laa ilaha illa Allahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walaw karihal kaafiruun. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Laa ilaha illa Allahu haqqan haqqan. Laa ilaha illa Allahu ta'abbudan wa riqa. Laa ilaha illa Allahu wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ddin walaw karihal kaafiruun. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Aywa, nañu ñaan, nañu tàllal loxo yi ñaan, continuer. Ñu ngi ci kaw montagne Marwa bi, fii mooy Marwa. Nañu continuer ñaan rek ba wàcc montagne bi. Ñu ngi ci kaw montagne bi. Gis ngeen njeexit yi lañ fa bàyyi ngir wane ne montagne bi la. Fii dañ ko karole, mais njeexit yi ngeen di gis moom lañ fi bàyyi ngir wane ne fii mooy montagne bi. Mooy yi ngeen di gis noonu, moom lañ fi bàyyi comme mandarga, mooy xeer bi, montagne bi, Marwa. Gis nga boo yéegee, ñu ngi nii ci mbartal bi di wàcc, mooy ñu ngi jógee ko ci montagne bi di wàcc. Am nañ benn wala? Am nañ benn wala? Ah non, yeggaguñ Safa, yeggaguñu Safa. Marwa lañ jógee. Ah, am nañu leçon boobu, dama bëgg mu mokk. Am nañu benn, ndax yegg nañu Marwa. Marwa bu ñu demaatee Safa muy waa kay. Merci beaucoup. Dama bëgg ñuy seetaan vidéo bi, même ku àndul ak kenn, soo ñëwee mën a defal sa bopp yëpp incha Allah. Ndax daje naa fekk yoon ay nit ñu may laaj, man wër naa, dañu yaakaar ne moog wër Kaaba gi ñoo bokk at. Il faut nga dem ba fi nga tàmbalee woon soog di am benn, te bokkuñu. Soo jógee Safa dem Marwa am nga benn, soo jógee Marwa dem Safa am nga ñaar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam. Taxaw taxaw. Salaamaaleykum. Muntazam, Muntazam. Aywa, ñëw leen, ñëw leen. Buñ dawee ba jeexal rek ñu taxaw xaar jigéen ñi. Ah, buñ dawee ba jeexal rek ñu taxaw xaar jigéen ñi. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaafa wal ghina. Allahumma A'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azabil qabri. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci kéefër. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci ñàkk. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci kéefër. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci ak ñàkk. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga dimbale nu ci nu man ci di la tudd ak ci di la mën a sant. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga dimbale ñu ci ñu rafetal di la jaamu, jaamu ga gën a rafet nanga ko bëggee. Yàlla nga nu dimbale ñu mën ko defee noonu, te nga nangul nu ko, yaa rabbal alamin, yaa arhamar rahimin.
ربي اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. ربي اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله منتهى. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله منتهى. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله منتهى. اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم وأستغفرك من كل ما تعلم إنك أنت العلام الغيوب. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم إني أعوذ بك من شر وساوس الصدور وساوس الصدور ومن شتات الأمور Wa min fitnatil qabri. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma yaliju fi llayli wa sharri ma yaliju fi nnahaari wa min sharri ma tahabbu bihi arriyaahu wa min sharri ma tahubbu bihi arriyaahu ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka ma abadnaaka haqqa ibadatika. Subhanaka ma zakarnaaka haqqa zikrika. Yow sunu boroom, noo ngi lay ñaan wépp yiw woo xam. Yow sunu boroom, noo ngi lay ñaan wépp yiw wunu xam, yal nga nu ko defal. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan bépp xay boo xam, yal nga ñu ci musal. Sunu boroom, noo ngi lay jéggalu bépp bàkkaar bu nu def te nga xam ko, yal nga nu ko jéggal. Sunu boroom, yaa xam li nëbbu, yaa xam li feeñ. Sunu boroom, ñoo ngi seede, ñoo ngi gëm, ñoo ngi dëggal, ñoo ngi wóolu ne amul benn buur bu nuy jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, ku dul yow sunu boroom. Sunu boroom, ñoo ngi seede ne Sayyiduna Muhammad sa jaam la, bu dëggu la, bu wóor la, sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom, noo ngi ñaan nga musal nu ci jax-jaxal sunu xol ci jaamu la. Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan nga musal nu ci kasaara. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay dundu ak fitnay dee. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan ci bépp musiba buy wàcc guddi wala muy wàcc bëccëg, mu feeñ wala mu nëbbu, yàlla nga ñu ci musal. Sunu boroom, noo ngi ñaan nga musal nu ci bépp xay bu bàyyeekoo ci ngelaw wala lu dul ngelaw, yàlla nga ñu ci musal. Sunu boroom, yàlla nga nu musal ci gàtt fan, musal nu ci kasaara, musal nu ci yàqule, musal nu ci yàqale, musal nu ci ak yàqu. Yàlla nga nu musal ci mujj gu ñaaw, yàlla nga nu musal ci deegu ñaaw, yàlla nga nu musal ci mujj gu ñaaw, yàlla nga nu musal ci deegu ñaaw, yàlla nga nu musal ci mbugalum bàmmeel, yàlla nga nu musal ci laaju munkir ak nakir, yàlla nga nu musal sunu boroom ci mbugalum safara, yàlla nga nu musal ci tiitu yawmal qiyaam, yàlla nga nu musal ci njàqare yawmal qiyaam, yàlla nga nu dugal aljana ñu dëkkandoog sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amiin ya rabbal alamin. Waaw leen kumba, waaw leen kumba, jàmbaar ngeen de, jàmbaar ngeen de. Aywa aywa aywa, macha allah, ah macha allah, allahu akbar, macha allah, jàmbaar ngeen ah. Non, ujaaji mel nii est-ce que mos naa ko am? Macha allah. Salaatu bi mooy jàll noonu incha allah. Bismillah, ñu continuer dox rek, salaatu bi mooy jàll, ñu continuer.
Ashhadu anna Muhammadan
Ñu dem ba ci sixième tour bi, ñu taxaw noonu julli ba noppi soog di yeggale incha allah. Yàlla ñu Yàlla nangul. Alhamdulilah, bi ñuy julli fajar ba sëlmal la ñuy mottali sunu dox Safa ak Marwa. Yoon wi mooy sunu juróom benneeli dox, ñu ngi jëm Safa. Bu ñu wàññeekoo jëm Marwa, sunu juróom ñaari yoon yi mat na incha allah. Yàlla na buur Yàlla nangul. Bismillah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbi ighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal a'azzul akram. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika.
Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinika. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. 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 Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Benn bi moo ñu dese incha allah, ñu barkeelu ci zam-zam bi, mottalee ko dox bi incha allah. Sunu juróom-ñaareelu yoon baa ngi, ndoxu zam-zam baa ngoog, xujaaj yi ñu ngi ciy barkeelu ndax mottalee ko dox. En forme?
Ouais, ça va.
Tànk yi, yaram wi.
Yaram bi Explication yi, wax ji lépp macha allah.
macha allah. Ñu ngi jeexal juróom-ñaari yoon bi. Tegoon nga ne gën na saf nii wala saf na ba tey? Tegoon nga, foogoon nga loolu?
Waaw, foogoon naa.
Ci xel mi la gënoon a méttee daal.
Waaw, ci xel mi la gënoon a méttee. Waaw, mais sant Yàlla.
Ah, baax na. Ah. Macha allah, Yàlla li ci des yëpp yomb incha allah. Bi moo desoon, bi mooy juróom-ñaareel bi incha allah. Aywa, ñu ñaanaat rek, ñaan du doy. Ñu ñaanaat, ñaan du doy. Ñu ñaanaat, continuer incha allah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli daa'in. Sunu Boroom, noo ngi lay ñaan nga may nu xam-xam bu barkeel ak wërsëg wu yaatu ak saafara ci bépp jàngoro. Sunu Boroom, noo ngi lay ñaan nga may nu xam-xam bu barkeel ak wërsëg wu yaatu ak saafara ci bépp jàngoro. Sunu Boroom, noo ngi lay ñaan nga may nu xam-xam bu barkeel ak wërsëg wu yaatu ak saafara ci bépp jàngoro. Amiin yaa rabbal alamin. Bismillah.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquranul karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku
Yokku ba faw.